Aoudu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. La hawla wala quwata illa billahi al Ali al azim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di ñaan borom bi subhanahu wa taala boole ñu jégal. Ñu ñëwaat beneen yoon ci jàng bi ñuy jàng ijjantu, di jàng liifantu, di fexe mën a liir alquran ñun ñëpp, incha allah. Bi war a nekk suñu ñeenteelu bind. Ci bind tey bi nag ay maska la ñuy jàng, incha allahu taala. Su ngeen ñu toppee, incha allah, ci ñaari dars di ngeen xàmmee benn ci ñett yi nga xam ne moom la maska yi arab am. Arab ñetti maska la am, ñetti maska la arab am jëm ñeent. Ñeenteel bi ñoom daanaka tuddewuñ ko maska, waaye mën nañoo jàpp ne ñett la jëm ñeent, ñeenteel bi dafa faible. Kon bu la neexee nga jàpp ñett, bu la neexee tamit nga jàpp ñeent. Dinañ leeral yépp, incha allah. Ñeenteel bi dafa néew doole, moo tax léeg-léeg duñ ko tuddee maska, waaye lu ci mën a xew rek di nga gis yépp, incha allah. Di nga gis benn masque bu njëkk, gisaat beneen masque, gisaat beneen masque, gisaat beneen masque ba muy ñeent, incha allah. Bi ngay gis tey nag moom la ñuy wax fatxa. Masque fatxa nag moom noonu nga ko gisee noonu day nekk ci kaw lay nekk, benn tere lay doon boo xam ne ci kaw lay nekk. Di ngay dégg léeg-léeg olof naan ko masque yat, parce que day mel ni yat, day tàlli nekk ci kaw xaraf bi, moom noonu lay mel. Waaye balaa ñuy ñëw loolu, ñu ñëw ci lu gaaw ci dars bi nga xam ne moo jiitu woon yi ñu njëkkoon a jàng, mooy xaraf yi, parce que masque yi ci kaw ay xaraf lay tege. Léegi kon ñu wax leen ngeen fàttali ko bu baax xaraf yi nga xam ne moo fi jaaroon te nekk 28, ngeen xool leen noonu te jéem leen a waxaat benn par benn, kenn ku nekk jéem koo fàttaliku bu fekkente ne fàtte woon ngeen ko, wala bu fekkente ne seen xel gi xawoon na cee génn, ngeen xoolaat pour defaat muraaja, maanaam nafaraat ko, ñëpp jéem cee jaaraat, comme ça ñu ñëwaat daal di continuer. Mi ngi noonu ñu affiché leen, ngeen dem ci ndànk-ndànk, incha allah, xool bu baax a baax. Le temps que ñu lay waxaale leen ni leen ngeen di abonné tey partager vidéo yi pour ñëpp mën lire, incha allah. Tey aimé tamit, wax naa leen ni leen kenn ku nekk ci ñun boo fi nekk fii ci àdduna war ngaa jéem ba mën a lire message boo xam ne moom la ñu borom bi yónnee. Ku nekk sa téléphone bu sonné message di nga jéem a lijjanti message bi lan la. Maire yi sax naan xoolal ma foofu ba xam, paa yi tamit naan xoolal ma message boobu lan la. Waaye noonu la demee nag. Alquran ji message la boo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ñu ko yónnee. Kon ku nekk ci ñun war na koo jéem a mën a liir. Damay wax ni dund ba génn àdduna te mënoo liir benn baat ci alquran, gàcce weesuwu ko. Kenn ku nekk war nay góorgóorlu balaa ñu lay wàcceel kaamil nga mën a wàcceel sa bopp, wala balaa ñu lay mën a wàcceel kaamil nga am sax loo mënoon ci kaamil boobu, am ci loo ci mënoon a liir, doon ci góorgóorlu, doon ci nab nabi. Waaye alquran joo xam ne bañ la koy jàngal yow déggee tax ñu la koy jàngal, waaye daaw ko jàng, loolu gàcce la. Kon kenn ku nekk war nay góorgóorlu bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo ñoo ne ci lu bëree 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 bëri. Kon nag ñu bàyyi xel ñun ñëpp jéem a góorgóorlu ci suñu alquran. Bu ñu leen di wax nag ni leen bu ngeen ñu dee topp, incha allah di ngeen mën liir yéen ñëpp alquranul karim, di ngeen mën liir tamit lépp luy arab, incha allahu taala, ci kàttanu borom bi. Kon ñu ñëw ci lu gaaw ci jaar ci xaraf yi nga xam ne moom la ñu jàngoon muy 28. Mu nekkoon alif, ba, ta, tha, jiim, xaa, xaa, daal, zaal, raa, za, siin, shin, sood, dood, to, zo, ayin, ghayin, faa, qaaf, kaaf, laam, miim, nuun, hë, waaw, yaa. Yooyu moo nekkoon xaraf yi nga xam ne moom lañ jàngoon. Léegi kon tey ñu ñëw continuer ci masque yi. Masque yi mooy nekk ci kaw xaraf yi wala mu nekk ci suuf pour nga mën a xam xaraf bi nan lañ koy liiree. Bu njëkk ba da nga doon jàng rek alif, ba, ta, sa, jim, xaa, xaa, yooyu nga ko jànge woon noonu ba mu jeex. Waaye tey nag day am ay masque yu ciy teg pour nga mën koo liir. Pour nga mën a liir arab foog day am masque yi. Masque yi moo xam da cay nekk, moo xam nekku ca, waaye texte boo dégg ñu koy liir ci arab rek, xamal ni ci masque yi la waa ji di sukkandiku. Moo xam dafa am grammaire bu koy contrôler di ko wax ne ko masque yi fii la nekk, wala boog masque yi sax mi ngi ñu bind fa mu di ko gis, comme nii mu affiché fii ñu di ko gis ñun ñëpp. Léegi nag sooy liir arab, wax naa la ba tàyyi ni la bind ba nekk ci kaw ngay njëkk a liir, waaye tamit da ngay commencé sa côté ndeyjoor jëm sa côté càmmoñ, maanaam sa droite ngay commencé jëm sa gauche.
Contraire français lay doon. Léegi bu ko defee dañuy xool alif mooy jiitu foofu, ñu teg ci benn masque ci kaw. Masque bi moo tudd fatxa. Nee naa la masque bi la ñuy tuddee fatxa, al fatxatu. Boo waxee fatxa baax na, fatxa pour mu gaaw a jàpp ci yow. Fatxa, masque bi mooy fatxa. Di nga ko gis lu bëri. Buñ ko jàngee ba pare dinañ ci def ay exercices yu bëri incha Allah pour ngeen gën ko maîtriser. Mooy fatxa. Kon alif da ngay gis ni buñ ci tegee fatxa, a lay doon, a, a, a. Baa moo ñëwoon, buñ ci tegee fatxa day doon ba. Taa moo ci toppoon, ñu teg ci fatxa moom tamit mu nekk ta. Saa moo ci toppoon, ñu teg ci fatxa moom tamit mu nekk sa. Jiim buñ ci tegee fatxa moom tamit day doon ja. Boobu moo mujj ci ligne bi nga xam ne moo jiitu ci kaw. Ñu ñëw ci deuxième ligne bi, dañuy fekk foofu xaa. Xaa nag buñ ko maasee fatxa day doon xa. Xaa, xaa moo ci topp. Xaa buñ ko maasee fatxa moom tamit day doon xa. Daal moo ci topp, ñu mas ko fatxa mu nekk da. Daal ñu mas ko fatxa mu nekk za. Raa ñu mas ko fatxa mu nekk ra. Za ñu mas ko fatxa mu nekk za. Siin ñu mas ko fatxa mu nekk sa. Shiin ñu mas ko fatxa mu nekk sha. Sood ñu mas ko fatxa mu nekk so. Dood ñu mas ko fatxa mu nekk do. Kon yii lañ jël tey, yii moom la ñuy jël tey incha Allahu taala. Ñu xaaj ko rek ñaari xaaj ci masque yi. Comme gisoon nañ xaraf yi, xàmmee nañ ko, ñu ñëw ci masque fatxa tey. Buñ ko defee ñaari xaaj rek, lépp luy fatxa day jeex. Léegi bu fekkente ni maîtriser nga bii nii, jàpp ko bu baax a baax a baax, lépp luy fatxa rek yow war nga ko mën a lire léegi, parce que gisoon nga lettres yi. Lettres yi wax nañ la ni la 28 lettres yooyu rek moo am ci arab. Masque yi fatxa nag bii nii la ciy ñëwee. Saa yu ci ñëwee nii, noonu ma la ko waxee, noonu nga koy liiree. Léegi gis nañ benn xaaj bi, beneen xaaj bi dina ñëw ci beneen leçon bi ñëwaat incha Allah. Ñu jaaraat ci jaar bu gaaw. A, ba, ta, sa, ja, xa, xa, da, da, ra, z, sa, sha, so, do. Ñu répété waat beneen yoon. A, ba, ta, sa, ja, xa, xa, da, za, ra, z, sa, sha, so, do. Ñu demaat beneen yoon. A, ba, ta, sa, ja, xa, xa, da, za, ra, z, sa, sha, so, do. Loolu mooy benn xaaj bi ci fatxa. Ñu xàmmee ko bu baax, xool ko bu baax, kenn ku nekk di ko jéem a xool. Waxoon naa leen téere bi nga xam ne ci la leçon yi jël niñ koy toppalante foofu lay nekk. Bu ngeen ci delloo di ko xool, ku nekk am ko dina baax lool, ngeen mën a lire. Surtout koor gaa ngi ñëw, ngeen góorgóorlu bu baax. Ñi ci am bor jéem koo fay incha Allah. Nit ñi dañuy wax lebalante wu ak Yàlla, waaye doonul woon bor. Borom bi moo ne woon na ngeen compter fan ya nu mu toll, su paasee ngeen war ko ci yeneen fan. Léegi nag yow boo ko bëggee def wax olof rek naan leblante wu ma ak Yàlla bay fayantoog Yàlla, Yàlla lebalu la ko woon de, dalaa waxoon yaa nga ca dog na nga ko compter, woor ko ci yeneen fan. Comme dalaa mayoon nag, yow nag koor gaa ngi ñëw, jéem koo fay. Te bu koor gi ñëwee ñu góorgóorlu fekk ñu mën a liir, di jéem a liir dara ci alquran ji, yokk suñuy tuyaaba, wàññi lido yeeg yenn yi nga xam ne ay fola day wàññi suñu yoolu koor. Jaamu Yàlla la, ñu góorgóorlu lu koy yokk te bañ a góorgóorlu ci loo xam ne day wàññi yool ba. Bu ñu góorgóorloo nag ci jàng liir bi, góorgóorlu ci jàng alquran bi, dinañu tax ñu di jéem a yokk suñu tuyaabay koor. Yàlla nañu Yàlla nangul, Yàlla nañu Yàlla boole ci tamit ñi nga xam ne day ubbi seen dënn, leeralal ko ba lu ñu jàpp, ba lu ñu jàng mën koo xam, te luñ ca xam ñu mën caa jëfee, la ca am njëriñ, la ca amul njëriñ ñu bàyyi ko. Kon ja'alana Allahu min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Di leen wax ngeen di partager, di aimer, di abonné incha Allah. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.